Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu Yàlla borom yërmande mi ñu defal yiw ak yërmande tey jii ñu mën a wéyal suñu njàngale. Te maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu Yeesu Kirist suñu borom mi nga xamante ni moo ñu ubbil buntu mucc man ak yéen. Kon nañ ko gërëm saa su nekk. Tey ñu ngi wéyal suñu njàngale li jëm ci tas ak sëyaat, maanaam li nga xamante ni moom mooy tas ci ni ko Bible bi waxee, dafay loo xamante ni jëf la boo xamante dafay may maanaam ngeen mën a nekk. Maanaam téere bi waxul ñi nga xamante ni ñoom ñooy aji way ngëm ji ñu tas ak ki nga xamante ni moom la ñu nekkal, santu leen ko. Waaye ci beneen safaan ba, li nga xamante moom mooy bàkkaar nit moo koy jàngal naka la mën a jege li nga xamante ni moom mooy tas. Kon bàkkaar bi nekk ñun saa su nekk moo ñu yóbbu ci xalaat yooyu ak di ñu yóbbu ci laaj yooyu, naka la ñu mën a tas, naka la ñu mën a jegee tas, wala ci yenn moment la ñu war a def ba tàqale ko ak ki nga xamante ni moom la ñu nekk. Moo tax yenn saa yi nga gis nekk ak nit, waaye dafay dem ba mu yàgg li nga xamante ni moom mooy melokaanu nit wala bàkkaar bi nekk ci ñun daf ko yóbbu saa su nekk ci yan pexe la war a def wala ban buntu la war a jaaree ngir tàqali ko ak kii mu nekkal. Dina ko wutal jafe-jafe yu nekk, dina jaar fu nekk ngir rek maanaam ki nga xamante moom la nekkal mën a fipp ngir rek mu mën a jaaree foofu ngir mën a tas. Waaye dafay mbir bi nga xamante ni kenn mënu koo moytu bu mbir boobu demee ba dal ci li nga xamante ni moom mooy ay diggante yi nga xam dafay yëngatu ci nit, nit moo mel noonu. Waaye ci kóllëre gu bees gi, Yeesu ci boppam dafa teg li nga xamante moom mooy tas, maanaam yóbbu ko fi nga xamante ni moo topp gannaaw ba nit ki bàkkaaree ci lu njëkk ci fa nga xamante ni foofu la mbiri soqe ko. Maanaam nit dafay tas di tàqali ko ak ki mu nekk. Li ko waral mooy coxorte gi nekk ci doomu aadama, nekk tamit ci xolam. Maanaam li nga xamante moom mooy coobare borom bi jëm ci sëy mooy ñoom ñaar ñu mën a sax nekk benn, booloo ba faw. Leen rek moo leen war a may ñu mën a tàqali ko bu fekkee baale njëggal mënu ci am, muy njaalo ñu koy wax ci nasaraan adultère. Bu fekkee baale mënta am wala kenn mënta baal morom ci ñoom ñaar, waaye dañuy jàpp ne yenn saa yi ku jigéen ki rek mooy njaalo, moom rek la ñuy gis bosom, waaye ku góor ki saa su nekk dañ koy nëbbu, jigéen ñi rek la ñuy faral. Waaye góor gi nga xam ne dafa am soxnaam tamit ba pare séq ak geneen jigéen tamit, moom itam dafay njaalo. Bu ko soxnaam baalut am na sañ-sañ ngi tàqali ko ak moom, waaye nekkul ku góor ki rek moo am sañ-sañ ngi tàqali ko su gisee jabaram muy njaalo, waaye ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga sañ-sañ ci sa morom. Waaye yenn saa yi dañuy faral di jox ku góor ki li nga xamante ni moom mooy dëgg ak gëdd boobu noonu, maanaam ñoom ñaar ñëpp ci ñi nga xamante ni ay way dencante lañ. Mooy mbir bi nga xamante ni rek lañ war a sukkandikoo ngir mën a maanaam jubal li nga xamante ni moom la ñu def, wala ngir mën a maanaam jox cër li nga xamante ni loolu la ñu def. Maanaam li nga xamante ni moom mooy tas, jëmale ko ci njàngale mi nga xamante ni moom la Yeesu Kirist wax ci kóllëre gu bees gi, loolu la ci wax. Kon ci jàngu bi, ci li nga xamante ni moom mooy mbindu wala menukaanu ñi nga xam ne ñoom ñooy africain yi, maanaam war ñoo yàkkamti ji li nga xamante ni moom mooy may li nga xamante ni moom mooy tas, maanaam fase naa la, may naa la sa baat. Maanaam bu ko jigéen ki demee ba nga xamante ni yenn saa yi dafay sonn wala yàkkamti sax ngir may ko li nga xamante ni moom mooy baatam, faaw nga dellu ko comprendre tamit, xam li nga xamante ni moom mooy sañ-sañ yi nga xamante ni moom la ci xaar ak li nga xamante ni moom la ci moom moo la ci mën a fekk. Kon lu ci bëree bëri li ñu yóbbu ci loolu mooy bàkkaar, li ñu yóbbu ci loolu mooy bàkkaar bi nekk ci ñun ak suñu xool saa su nekk moo ñuy yóbbu ci ñu bëgg a tàqali ko ak ki nga xamante moom la ñu nekk. Donte ñu nekkoon ay diggante yu neex dund lu yàgg, waaye suñu demee ba ci diggante bi ba gàllankoor commencé am, dañuy bëgg di seet bunt yi nga xamante mën nañ cee jaar ba génn ci. Waaye kàddu gi nee ne li Yàlla takk wala li Yàlla fas kenn waru koo fecc wala kenn waru koo tas. Yàlla kon nit ki nga xam ne takk na soxna ci bu njëkk, bu fekkee takk na ko def sëy bi ci kanamu Yàlla ngir mu nekk seede, war na bàyyi xel saa su nekk. Waaye tamit Yeesu Kirist wax na ko ci kóllëre gu bees gi ne maanaam li Yàlla takk kenn waru koo teg, wala tamit maanaam Ku fase jigéen joo xamante ni mu ngi ci buumu sëy, wala ku takk jigéen joo xam ne mu ngi ci buumu sëy, njaalo nga. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu te ñaan Yàlla mu doole ñu. Bu ñu amee bu teq-teq wala nga am ko ak ki nga nekkal, ñaan Yàlla mu may la jàmm ak mbégte nga mën a continuer. Jërëjëf, fi laa yem ba beneen yoon, na leen Yàlla barkeel.